Nopp da nga ciy liggéey lu doy waar, muy boole ay nit ñu bëggante, mais dafa am lu gën a raar te sëriñ su bëri jafe ko nga koy def, muy nopp tubaab wala nopp aw askan wala jàpp ay nit jubale leen. Fas daal yaakaar naa tegtal ak jagle bi nga ci am lu raar la ci sëriñ.
Waaw Alaaji, dégg mbirum fas yaakaar naa ba ma koy ba ma ba Yàlla nattu ma di ko génne. Loolu yàgg na loolu tey. Damay faral ne lii fas gi 12 fas la.
12 fas
12 fas boo ko xoolee at mi weer yi 12 weer la. Ci laa koy mi ngi nii. Ci laa koy fasee. Damay faral ne fas gii nii gis nga boo xoolee ñuul la. Weex, xonq. Yaakaar naa nit ñi ñett dong lañ. Ñuul la ak weex ak xonq, maanaam tubaab ak naar ak nit ku ñuul. Te damay faral di wax ne maanaam fas gii nii, képp koo xam ne yaa ngi may dégg, moo xam bitim réew nga nekk, moo xam Sénégal, moo xam sa soxna daa wan ginnaaw, moo xam sa borom kër daa wan ginnaaw, moo xam da nga caa yàgg ñaanloo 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 ba sonn te gisu ci résultat, kooku naka Yàlla defal taw fexe mu jot ma téléphone.
Allahu akbar.
Waxuma ne ki ñaanloo ko ndax kooku soxlawuma ko. Ki nga xam dafa yàgg ñaan ba jàpp ñëpp yam, kooku bu ko Yàlla dimbalee mu ñëw ci man, maa ngi lay giñal ci Yàlla fas gi fi mu ma wooyee, buñ ci waxtaanee junne foofu laa koy defee mu am ci xolam sedd.
Allahu akbar.
Moo xam tubaab laa wax. Xam nga tubaab lu naqari jàpp la. Moo xam sax nit ku ñuul la. Moo xam sax am naar la. Moo xam sa soxna daa wan ginnaaw, moo xam sa borom ko daa wan ginnaaw, moo xam sa soxna da nga ci yàgg ñaanloo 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 sonn, moo xam sa borom ku mu ci mën a doon, naka Yàlla dimbali mu jot ma téléphone. La may def dégg dama koy def léegi mu sotti léegi. Te nag ci weer wi nga xam ne moom laa génn di weeru muharram, dama ci am ay tegtal yoo xam ne wallahi laasim képp koo xam ne defal naa la ko ba àddina yi tukki, loolu nit ñi dañ ci yéemu, mën naa ko wax. Lu leer laa la wax.
Allahu akbar. Leer na nañ.
Fas gi nag ku ndeyam liggéey du ma ko defal.
Dëgg la.
Maanaam nag.
Siteu mbër mi moo ñëw. Siteu moo yëngal làmb ji. Siteu moo bëre. Siteu moo daan.
Balla lu ko daan?
Balla tey je pense que Siteu da ko ëpp fraîcheur physique, ëpp ko doole.
Ok.
Voilà, parce que am na benn instant mu mbaar Siteu. Siteu sukk ñaari bëti oomam. Mais foofu Balla ku mu mus a egg foofu làmb ja jeex na.
Waaw.
Loolu moo lay wan ne doole ja fi nekkoon nekkatu fi. Siteu bi mu rëppee ñaari jeune homme dafa daal di jot immédiatement, enchaîné, déclenché, daan Balla. Balla dafa mujj rek bàyyeeku jébbalu, ah, parce que bëggul woon jël bi gën a ñaaw. Donc tey mën naa ne dañuy wax sport de combat dafay favoriser la jeunesse. Donc Siteu boo ko xoolee tey, franchement da ngay xam ne il s'est bien préparé. Boo xoolee yaram bi nga xam ne liggéey na liggéey bu am solo. Bi mu ñëwee ci làmb ji aussi wane na ne wax dëgg Yàlla tey moom làmb ji. Et il a prouvé. Balla aussi démérité wul. Parce que tey li ma jaaxal ci Balla, tekkeeral ji daf ma mujj tiital ma.
Dëgg la.
Mu dem ba ci biir mu bàyyi Sa Thiès ak tuus moom mu mel ni Sa Thiès ay bëre si tey.
Waaw.
Balla day miime rek. Bu gaa yi déparé mu daal di arrièreaat, daal di ñëw ba ci booru ndënd yi def ñetti pas taxawaat. Mu mel ni am na lu ko doon metti lu ñu yëgul. Parce que benn moment il paraît dafa def benn 100 mètres am lu yëngu ci moom, gars yi dugal ko ci suuf na le, après mu dellu si.
Liir nga combat bi.
Donc looloo tax bi mu ñëwee également il n'était pas en possession de ses moyens. Mais yooyu boo koy wax ci làmb sax dafay mel ni da ngay saltel. Mais tey nañu wax ne Siteu moo mérité victoire bi. Siteu moo mën Balla, moo ko daan tey. Y a pas photo entre les deux lutteurs ci combat tey.
Mais ñaari état yi bi nga ko xoolee loo wax?
Non, Siteu moo gën liggéey.
Moo gën a liggéey.
Moo gën a liggéey. Man bi ma xoolee Siteu gis état de forme am, dama ni non, Siteu bi tey mi ngi ci combat bi. Ñi ma jege ñëpp biñ ma jege avant combat bi wax naa leen nu muy demee. Parce que dama xool Siteu xool Balla Gaye, man leen Siteu moo gën a nekk ci combat bi. Siteu est dans sa bulle, Siteu est dans son combat. Mbër mi moo ñëw.
Mbër mi.
Mais Balla Gaye mbër mi ñëwul de.
Lu ñëw?
Balla ñëw.
Mais Siteu fan la jëm?
Ah, Siteu nag fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla, ah, egsi na au sommet de. Egsi na au sommet de. Moom mooy xool rek par rapport ak adversaire yi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci kanamam, mu xool kan la ci war a bëreel. Mais doo ko tànnal quoi, parce que boo xësee daan Balla Gaye amatul ku la sañ a bañ ci làmb. Mais Siteu Tapha Tine day man neex na ma lool.
Siteu Tapha Tine.
Waaw.
Siteu Modou Lo, le combat de clarification.
Siteu Waaw, clarification mën na am, mais c'est du déjà vu. Mais combat jànk bu kenn mus a gis. Te ñaari mbër yu nga xam ne tolloon nañu dayoo, tolloon nañu taxawaay. Mooy Siteu ak Tapha Tine. Loolooy combat te musuñoo bëre ñoom ñaar.
Te mosuñoo bëre.
Tapha Tine amul combat.
Siteu Boy Niang numéro 2.
Siteu Boy Niang numéro 2 combat la aussi.
Siteu Boy Niang.
Loolu tamit lu mën a nekk la. Bu ko neexee tamit mu xaar diggante Franc ak Eumeu Sène. Foofu aussi am na fa adversaire, xaj na fa, am na fa adversaire.
Xaj na fa.
Donc lambam tey dafa ubbeeku quoi. Parce que daan Balla Gaye dafay ubbi lu bari ci lambam. Maintenant ëllëgu Balla Gaye la ñuy xool.
Waaw.
Parce que loolu aussi moi j'ai l'impression que Balla mbër gi mi ngi commencé di ko tàggu. Waaw, là aussi Il faut oser le dire, c'est le début de la fin.
Ci Yàlla.
Maintenant ban génn lay génn ci làmb ak naka lay génn ci làmb, loolu moom moo ko xam. Moom mooy interroger yaramam ba xam yaramam lam ko doon laaj démb ak bërki démb, bu ko laajee tey mi ngi ko koy joxam déet.
Ko koy jox.
Mu xool ndax cawarte gam daan am di jóg di dem entraînement mi ngi koy am ba déet ba léegi. Di xool ndax bu jógee entraînement, temps de récupération ba mu doon récupérer, ndax mi ngi koy am ba léegi.
Mi ngi koy am ba léegi.
Yaramam ndax mi ngi metti wala du metti bu jógee entraînement. Loolu yëpp c'est à l'athlète d'interroger son corps. Donc loolu nag moom cëggal guyam la. Mais ku xool Balla tey, xam Balla dëgg, xam ne honnêtement mbër mi ñëwul tey. Waaw, am na lu nga xam ne boo ko xoolee rek da ngay xam ne mbër gi mi ngi commencé di tàggoo. Bu commencé tàggoo nag, da ngay xool naka ngay jeexale sa carrière, jeexalin bu rafet. Xam nga kenn du ko ni bàyyil parce que c'est son job.
Déedéet.
Maintenant c'est am na lu nga xam ne aussi ay adverse, ay supporters am dañ ko tàmm ci moom. Mu bégal leen bégal bu ne. Tàkkusaan bu ne mu am ko fi. Champion bu ne mu daan ko fi. Dégg roi des arènes, dégg empereur des arènes.
Ndeysaan.
Balla Gaye desee latul dara ay fansam, ay supporters am ak waa Géejawaay. Mais làmb nag dafay toll fu nga xamante ni day changer. Day changer. Làmb ji dafa changer, làmb ji dafa toxu. Balla la mu téye woon rëcc na ko. Na ko jox Salif.
Daa tuus nga yëngal bopp, maa ngi yow ñoo dendoo.
Xam nga wax naa ko fii léegi.
Waaw.
Dafa tuus ma yëngal bopp.
Ma ne la lan la? Nga ne ma Balla bi ma xamoon ñëwul.
Nga ne ma lan la? Ma ni Balla bi ma xamoon ak Balla bi ma gis bokkul.
Nga ne ma Siteu mi ngi ci biir làmb ji.
Siteu mi ngi ci làmb ji la.
Nga ne ma bu taxawee ci géew bi su ko assuré.
Waaw waaw.
Seede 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 gi nii.
Nga ne ma bu assuré ci biir géew bi.
Ma ne bu assuré ci biir géew bi moom làmb ji.
Aha,
Ok, boobu loo
Siteu
yaa ma waxoon.
gisoon?
waaw, loolu laa ko wax. Dama xool Siteu, xool Balla Gaye.
Boobu loo gisoon?
Kon nekkatu fi. Siteu bi mu rëppee ñaari jeune homme dafa daal di jot immédiatement, enchaîné, déclenché, daan Balla. Balla dafa mujj rek bàyyeeku jébbalu, ah, parce que bëggul woon jël bi gën a ñaaw. Donc tey mën naa ne dañuy wax sport de combat dafay favoriser la jeunesse. Donc Siteu boo ko xoolee tey, franchement da ngay xam ne il s'est bien préparé. Boo xoolee yaram bi nga xam ne liggéey na liggéey bu am solo. Bi mu ñëwee ci làmb ji aussi wane na ne wax dëgg yàlla tey moom làmb ji. Et il a prouvé. Balla aussi démérité wul. Parce que tey li ma jaaxal ci Balla, tekkeeral ji daf ma mujj tiital ma.
Dafa bari. Dëgg la.
Mu dem ba ci biir mu bàyyi Sa Thiès ak tuus moom mu mel ni Sa Thiès ay bëre si tey.
Waaw.
Balla day miime rek, bu gaa yi déparé mu daal di arrièreaat, daal di ñëw ba ci booru ndënd yi def ñetti pas taxawaat. Mu mel ni am na lu ko doon metti lu ñu yëgul. Parce que benn moment il paraît dafa def benn 100 mètres am lu yëngu ci moom, gars yi dugal ko ci suuf na le, après mu dellu si.
Kan liir nga ko maag.
Donc looloo tax bi mu ñëwee également il n'était pas en possession de ses moyens. Mais yooyu boo koy wax ci làmb sax dafay mel ni da ngay saltel. Mais tey nañu wax ne rek Siteu moo mérité victoire bi. Siteu moo mën Balla, moo ko daan tey. Y a pas photo entre les deux lutteurs ci combat tey.
Mais ñaari état yi bi nga ko xoolee loo wax?
Non, Siteu moo gën liggéey, moo gën a liggéey.
Moo gën a liggéey.
Man bi ma xoolee Siteu gis état de forme am, dama ni non, Siteu bi tey mi ngi ci combat bi. Ñi ma jege ñëpp biñ ma jegee avant combat bi wax naa leen nu muy demee. Parce que dama xool Siteu, xool Balla Gaye, man leen Siteu moo gën a nekk ci combat bi. Siteu est dans sa bulle, Siteu est dans son combat. Mbër mi moo ñëw.
Mbër mi lu ñëw.
Mais Balla Gaye mbër mi ñëwul de. Balla ñëw.
Mais Siteu fan la jëm?
Ah, Siteu nag fi mu nekk nii wax dëgg yàlla, ah, egsi na au sommet de. Egsi na au sommet de. Moom mooy xool rek par rapport ak adversaire yi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci kanamam, mu xool kan la ci war a bëreel. Mais doo ko tànnal quoi, parce que boo xësee daan Balla Gaye amatul ku la sañ a bañ ci làmb. Mais Siteu Tapha Tine day man neex na ma lool.
Siteu Tapha Tine.
Waaw.
Siteu Modou Lo, le combat de clarification.
Siteu, waaw, clarification mën na am, mais c'est du déjà vu. Mais combat jànk bu kenn mus a gis te ñaari mbër yu nga xam ne tolloon nañu dayoo, tolloon nañu taxawaay, mooy Siteu ak Tapha Tine. Loolooy combat te musuñoo bëree ñoom ñaar.
Te mosuñoo bëre.
Tapha Tine amul combat.
Siteu Boy Niang numéro 2, Siteu Boy Niang.
Siteu Boy Niang numéro 2 combat la aussi. Loolu tamit lu mën a nekk la. Bu ko neexee tamit mu xaar diggante Franc ak Eumeu Sène. Foofu aussi am na fa adversaire, xaj na fa, am na fa adversaire.
Xaj na fa.
Donc lambam tey dafa ubbeeku quoi. Parce que daan Balla Gaye dafay ubbi lu bari ci lambam. Maintenant ëllëgu Balla Gaye la ñuy xool.
Waaw.
Parce que loolu aussi moi j'ai l'impression.